Xawaasul xamsi mooy lii, maanaam mbindeef mi li muy xamee dara mooy xelam. Xel ci les di xame. Xel moomu nag bala nga cee xam dafa am juróomi jumtukaay yooyu suñu borom du jox, yoo xam ne jumtukaay yooyu ci ngay jël jëfandikoo ca la nga bëgg a xam, xel mi soog ca mën a xam. Juróomi yooyu mooy dégg ak gis ak daj ak cafka ak xeet. Bala ngaa xam dara da nga koy mën a dégg mu yëngatu. Soo déggee ay wax daal di xam ni loolu nangam ak nangam la, nit kuy wax la, wala loolu nangam ju yëngu la, nga xam ne gisoo ko, dajoo ko, waaye dégg nga ko ci biir nopp. Jëmmi nopp ci boppam jumtukaay la boo xam ne gi des dara mën nañ ca jaare dem ci xel, xel mën koo xam. Gis itam bët jumtukaay la ci nga xam ne lee nangam la. Wax itam, waaw, daj itam soo laalee dara, jëmmi laal ci boppam ca ngay mën a xame, ca ngay mën a xame ne loola nangam la. Su la dara xeeñee itam ci ngay mën a, da nga ci mën a xame ne lii xeeñ nangam la. Mën nga koo bañ a gis, mën nga ko bañ a làmb, mën ko bañ a dégg, waaye xet gi dugg ci yow, jëmmi bakkan bi ci boppam jumtukaay la goo xam ne gii moom ngay jëfandikoo. Soo ci jëfandikoo lu jëm ci xet da nga ca mën a xame. Cafka it noonu, soo mosee dara da lam lay saf, da nga sa xel ginnaaw boobu bu loola safee ci yow, sa xel dana xam ni loolu nangam la. Mu ne nag sa juróom yooyu yëpp nag na nga koy takk waxtu wu nekk, la lay xeeñ, wala nga di ko laal, wala nga di ko xool, wala nga di ko déglu, wala nga di ko mos, na ngay sàmmonte ak moom ba doo ci def lenn lu neexut Yàlla, doo ci def lenn loo ci wërta def itam, doo ci jéggi dayo. Ndax bi la Yàlla joxee juróomi jumtukaay yooyu, daf la ko jox ngir nga di ko jëfandikoo di ko ci jàmm, waaye joxula ko ngir nga di ko jëfandikoo di ko ci moy. Loolu moom la ci moom la wax. Mu ne li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Na ngay wattu say noo, noo gu nekk nga di ko sàmm, bañ ko wàcc mu naaw ci ngelaw li rek dem te xamoo ci lu mu naaw. Ndax genn noo gu nekk kat bu ko Yàlla joxee jaam bi, noo gu nekk wurus la wu sell woo xam ne wu nëbbu la ci biir feeñut. Wurus la woo xam ne yumkinu dana jàppandi an yestariye bu muy jënd alkansa am koom bihaa ci moom, laayat naaxa moo xam ne du jeex mukk, xëyruxoo aw yëm fanta bihaa yeewul. Yàlla bi mu la joxee ay noo, nooy wurus wu sell woom la joxe wax ne mën nga ko weccee ak alal ju bari doo xam ne ji du jeex mukk. Ba tax na noogoo ci wacc muy dem, bul ko jaay ci lu ko jarut. Ixlaau nafs, ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Ixlaau abdin, wéetal ak ab jaam, nafasan ak noo, wàcc ko rek mu naaw dem, min taa, wéetal ak noo min taatin ci topp Yàlla, yujibu dana waral xasratan ak rëccu lahu ñeel ko fi saati ci bis penc ba. Noo gi nga xam ne gi danga ko noyyi mu dem te noyyi woo ko ci ak topp Yàlla, noyyi woo ko ci ak mooy Yàlla naam, waaye noyyi woo ko it ci ak topp Yàlla, danga ko noyyi rek mu dem, defoo ci dara lu am maanaa, kooku bu bis penc baa danga ko rëccu. Noo yi nga doon noyyi muy dem te jaamoo woo ko Yàlla, moye woo ko Yàlla, bés da la ci bindal bàkkaar, waaye jaamoo woo ko Yàlla itam bés da la ci bindal tuyaaba. Bu yomal xiyaamee noo yooyu kem limub nooyee nam toll danga ko rëccu, ndax wurus la wuñ la joxoon nga wàcc ko mu dem. Loolu mi ngi mel ni, waaw, ma bàyyi bu àggee ma doog laa jox boobu misaal ndax ma booleendoo ko. Ama ida axlaytahu, ndaal ndeem wéetal nga ko fil maasiya ci ak mooy Yàlla nag, fa zaaka loolu xusraanun perte la mu biinoon gu bir fadree xamal. Su fekkente ne bii nag léegi noo gi da nga ko noyyi ci kaw ak mooy Yàlla, loolu moom waxaale su ko des ko jëlale, kooku moom perte gu wér a wér la moom goo xam ne gi nattable su ko. Ni ma ko sëriñ Mouhamadou Lamine misaale woon, dafa wax ni mi ngi deme ni ki koo xam ni dangaa jël, dañoo jël ab dollar jox la ko, ne la yaa ko moom, demal wuti ci jënd ci loola neex, nga dem ba ca marché ba, nga jënd ci, gis fa alal ju gis fa xaalis, gis fa leneen loo xam ni loo ko mën a jënd la, jëndewoo ko, xanaa dem wecce ko ak ay sagar wala ab dóom.
Kooku mooy ki nga xam ni dafa wàcc noogi mu naaw te defu ci dara lu am maanaa. Kii nga xam ni da ko jënde, dafa wàcc noogi mu dem nag ci ak mooy Yàlla, mooy ki nga xam dafa dem ci marché bi, fekk njaay ma ne fa jëndul lu am njëriñ, jëndul sax ay sagar, xanaa dem jënde ko jaan mu màtt ko, wala mu dem jënde ko posen dikk naan ko. Wa amiri, na ngay dundal al awxaata waxtu yi, bi nawaafili ci naafila yi, baadal faraid ginnaaw farata yi, baadal faraid ginnaaw farata yi, bila taxaafuli ci lu dul sàggan. Wa hakaza naka noonu bi sawmi ci koor, wala awraadi ak werde yi, wa zikri ak tudd Yàlla, wal fikrati ak xalaat, fi tamaadi ci ak tépéeral, maanaam mooy wéy rek sarale. Wa bi tasadduqin ak ci saraxe, wa jazbil maali ak bijji alal, ila zawil xaaji jëme ci borom aajo yi, li wajhil waali ngir jëmmi aji méng ja muy Yàlla. Mu ni soo defee la Yàlla sant ba noppi ci ay farata, na nga ci boole nag di dundal waxtu yi ci naafila, naafila te bañ a sàggan. Waxtu wu nekk rek soo defee lañ la defloon ba noppi, waxtu wu ne fexeel bay nekk ci dara, bul toog loxoy kese mukk. Del woor boole ko di werd, di jàng Alxuraan, di tudd Yàlla. Soo mënta def yooyu sax, donte da ngay toog sax di xalaat sa digganteeg sa borom, na nga toog di xalaat, waaye bul toog loxoy neen. Su ko defee jamono yi ngay noyyi, fekk na ngay noyyi ci biir di xalaat lu jëm ci Yàlla. Soo tëddee ba guddi ngay nelaw, ba guddi ngay yeewu, nelawatoo sax, say nelaw naaw sax, boo mënta jóg di julli wala ngay def dara, na ngay xalaat sa digganteeg sa borom ci guddi gi. Su ko defee minute yi ngay nekk di ko nelawoo ko, di ko noyyi, noo yooyu nga bañ ko wàcc mu dem. Dana dikk ak yow ci mbirum xalaat ca kanam, buntu boppam la ci téere bi, da nga ko jànge. Mu ne la foo tolloot na ngay sàkk sarax ak di fab alal di ko jox borom soxla yi. Boo gisee ko am aajo te yorul dara, nga yor alal, nga jël ci sa alal jox ko ci, te def ko nag ngir Yàlla. Bul ko def ngir di ko won naa ko maa la tane, wala nga di ko def ngir di ko won naa ko maa la dimbali, wala nga di ko def ngir bëgg ñu naan dafa tabe, wala nga di ko def ngir bëgg ñu naan moo def nangam. Def ko ngir Yàlla rek te génn ci. Lasiyama rawatina nag fadilatul ayaami, li gën ci bis yi ci koor gi, maala aqaari bi ànd ak jegeñaale yi, wa bil izaami ak way baax yi. Maanaam bu la nee rawatina bis yi, kooku koor a tax muy wax. Bu la nee rawatina jegeñaale yi, kooku faj gi aajo yi tax ak sàkk sarax bi. Wa bil izaami ak ci way tedd yi. Wal iktisaabi ak fàggu abadan faaw bil amali ci jëf bi niyatil xayri ci yéene aw yiw bi xayri malali ci lu dul yokkat. Waxtu bu nekk itam del fàggu di def lu baax, te loolu lépp waxtu wooy jëf nga yéene ci lu baax, bañ a fàtte si yéene, yéene ci aw yiw ak lu baax, te bañ a tàyyeel benn waxtu. Waxtu bu nekk bul yokkat, bul tàyyeel, del góorgóorlu te yokk sa yitte muy gën a jëm kanam. Loo def ci lu baax xeeb ko, loo wattandiku ci lu bon nga gën ko xeeb. Wa mithluha kam yii isaalu xayrin àggale aw yiw, aw suróorin wala mbég li muslimin ci ab julit, doona xaraamin ci lu dul aw naqar, wa suróorin ak aw ay. Waxtu wu nekk del wax jàmm te wax aw yiw, waaye bul di wax aw ay, bul di wax nit ñi lu leen naqari. Waxtu wu nekk rek jullit yi di leen wax lu leen neex, di leen wax lu sedd seen xol, di leen wax lu dalal seen xel. Waaye bul def nit koo xam ne nii waxkatub ay nga, di waxkatub njaaxum, nga xam ni xabaar bu naqari bu dikkee da nga koy sawar a wax. Waxtu wu nit ñi dégg xabaar bu naqari wala lu tiis rek ci yow lañ koy déggee, nga xam ne doo wax jàmm mukk. Fexeel ba bul doon kooku. Waxtu wu nekk del doon nitu jàmm, doon nitu jiw, di wax nit ñi lu leen neex, di dalal seen xel, di leen bégal. Su ko defee fu ñu la séenee rek seen xel dal, ndax wa nekk goo nekk nitu jàmm te nekk nitu wax jàmm. Wax ba na nga denc li nafsika ñeel sa bopp, ala tamaadi ci ak sarale ak tépéeral, zaxiratal wird ndaxañteefal wird, minal awraadi ci werd yi. Walaw qalilan donte néew na, li yàkkoon a ngir na nekk fii xadin ci ëllëg, man fa atan di jariñ, di njariñ, yowmal jawaa ci bisum njàqare bi war naka di ak coono. Na nga sàkk werd woo xam ne nii danga koy saxal bés bu set nga di ko def, mu nekk li ñuy wax dawalu bàmmeel, ndax bu alaaxiraa nga fekk ko fa mu amal la njariñ. Moo xam werd wooy jàng la, moo xam ngëbub miskit booy saraxe la, moo xam ab dërëm la, moo xam lu mu doon, na nga sàkk, moo xam ñaari ràkk yu julli la, moo xam xasida koy xëy di jàng la, moo xam limu salaatu ala nabi, moo xam lu mu doon. Dana ko leerale ci kanam buñ demee ba ci mbirum werd. Foofu doy na fi, buñ demee ba ci werd dana ko gën a leerale. Waxaris na ngay xiir alal ixlaas ci sellal, wal ixfaa yi aku nëbbu anil waraa ci binde fi, Tum dax kon taggeef la daral jasaay fas payka. Lépp loo ci def itam na nga ko sellal te nëbb ko ba bindee fi bañ koo gis, ndax bari na jëf ju yàq joo xam ne ji ma waaw. Fa julli ma bari waa na la nga xam ne baana feeñ na lahum ñeel leen ñoom nit ñi minhu ci moom ci jëf falaa yekk suru te du bari na fa oo njëriñam xadan ëllëg isit la waxtu wa def na wuññi ko. Bari na jëf joo xam ne ji dana bari lool te feeñ gum feeñ nit ñi gis ko, gis ko nit ñi gis dana tax ba ngistal dugg ca ba bu ëllëgee ngistal koogee dana wàññi tuyaaba ja ba du toll na mu waroon a toll. Tanbihaatun wa tatimaatun axrajtuha min zahabi wa xayrihi. Lii ay yeete la ak ay mottal yoo xam ne maa ngi ko génnee ci téere bi ñuy wax zahab, muy bam la waxoon ci bopp téere ba, ak yeneen yoo xam ne ci yeneen téere laa ko jëlee. Xultu am na lum la waxoon ci xultu, bul ko fàtte, noonu na la waxtu woo ma nee xultu rek mooy nee naa la ca topp maa ko wax man Xaadimu Rasul. Moo tax mu ne xultu wax naa man Sëriñ Tubaa, noonu lañ koy firee sax, xultu wax naa man Sëriñ Tubaa ne laxat xarra war na alla aynu aj ku ñu rëbb ka annaasa nit ñi, washtaxaloo te ñu soxlawoo bi maa ci la nga xam ne ye juru dana bijji albaasa ay, washtaxaloo te ñu soxlawoo bi ilmi maa ci xam la nga xam ne laa yan fa du jëriñ fil qabri ci bàmmeel wala xashra ak bisu pang ba, wa maa ak la nga xam ne laa yedd fa du jëñ anhum ci ñoom azaaba rabbihim mbugaluk seen borom yowmal jawaa ci bisum njàqare ba. Wan xamoo ko te ñu nóor fi fil xafalaati ci ay càggante wala xawaa ak topp seen bànneex. Maanaam dafa wax ni Iblis war na nit ñi, war na leen ndax ñu ngi kër kër jëm ci xam-xam boo xam loo xam ne da leen di yóbbe musiba rek. Ñu ngi kër kër daw jëm ci sàkku xam-xam boo xam ne bii amalu leen benn njëriñ ci bàmmeel, du leen njëriñ dara bis penc ba, du tee Yàlla duma leen ëllëg, du leen njëriñ dara bisum njàqare ba. Bu ko defee ñu nóor ci ay càggante ak di topp seen bakkan rek, jàpp ne xam-xam lañ yore te xam-xam bi ñu yore baaxut. Fa lay sa kullul ilmi du déet bépp xam-xam zaxtiwaa indi boroomu làq nafa an njëriñ, wala sa kullul ulama i déet boroom xam-xam yépp fistiwaa indi nekk ci ak yemu. Boroom xam-xam yi yemuñu, xam-xam yi du caagéen xam-xam boo gis rek am na njëriñ. Fa fil uloomi nekk na ci xam-xam yi maa xam-xam boo xam ne bii yu xas yi dana wowal alxalba ab xol. Am na xam-xam yoo xam ne ni day wowal ab xol. Wuyoo jib tamit waral alkibra ak rëy di xoggale ko suggale ko. Wuyun si tamit fàtteloo ak ràbba borom ba day tax a fàtte Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa hakaza naka noonu itam fil ulama yi nekk na ci borom xam-xam yi xaw mun gaa yoo xam ne nii gisaa uhum seenu pay xadana ëllëg radan mooy alkande wala mun ak yeddal. Am na fóore yoo xam ne itam yowmal xiyaam seen xam-xam bu du leen deesu leen ci faye dara lu dul alkande ak yeddeel rek. Wa fi nidaami cheikhina nekk na ci woyu sunu sëriñ ba alxilaali radiya Yàlla na gërëm anhu ci moom allahu Yàlla dul jalaali kay borom màgg. Kooku nee na al ilmu xam-xam maa mooy la nga xam ne ak saba fàggul na xashatal alimi ragal aji xam ja. Fa man xalaa ku wéet na min haa ci moom fa jaahilun aji réer la mulimun ko di ko ñu yedd. Cheikhuna al Hilaal dafa wax ne xam-xam daal mooy xam ba ca baax mooy ba nga xam ne bii dafa yóbbee borom ak ragal Yàlla. Képp koo xam ne nii am nga xam-xam te sa xam-xam boobee ak ragal Yàlla nekku ci, jaayil nga joo xam ne ji ju ñu yedd la. Kooku du waree su ko tudde borom xam-xam sax, jaayil lañ ko war a tudde. Qultu wax naa man Xaadimu Rasul ni fa laysa yanfa'u du jëriñ al abda jàmba wuloo mun xam-xam boo xam ne bii yoroomuhaa dana sàkk ko li xob matxin ngir bëgg aw tagg laa yarim boo xam ne du jeex. Cheikhna al Ilaal woy wi ma waxoon rek la wax léegi dellusiwaat na ci ay waxam. Wala lati du caagéen xam-xam ba nga xam ne yutala bu def na sàkk ko li tasaabuqi ngir rawante aw fi awil munafasati wala ak dëbbante masala kal munaafiqi ni ki ay naafiq. Wala lati du caagéen xam-xam ba nga xam ne yutala bu def na sàkk ko li tabaaduri ngir jëkkante ilal fataawi jëm ci ubbee wala xadaayi ak atte ya ad daairi. Wala lati du caagéen xam-xam ya nga xam-xam ba nga xam ne yutala bu def na sàkk ko yatlubuhu dana sàkk ko al insaanu nit li ajli an yaabuduhu ngir bu muy jaamu ko al aqraanu maski. Wala lati jaaginu ba nga xam ne yuf naa def na dana jeexal bi ci mu as zamanu jamono bi yuf naa def na jeexal bi ci mu as zamanu jamono bi lahwi ci ay ci po wala bi ak ay caaxaan bi lahwi ci ay neen Ci ay caaxaan wala bi ak ay am po. Yaa ixwaanu, yéen bokk yi, laxu ak laaxi bu benn lañ rek. Wala la si jaagan ba nga xam ne yam la u dana feesal xalban ab xol, xasadan keñaan, aw xeqatan wala ak noono, aw kibran wala ak rëy, wa yaxarumu tamuy xañe alhuda ak jub. Yooyu xam-xam yépp baaxul. Xam-xam bi nga xam ne bi borom da ko sàkku ngir rawante dong, wala nga di ko sàkku ngir bëgg ñu di la tagg rek fu ñu toll naan ah bàyyi mooy bari xam-xam, mooy waaja de, moo xam nangam de, wala nga di ko sàkku ngir bëgg mën a werante képp. Soo dajee ak boroomi xam-xam, buñ la ne nii la nga ne naa la, ñu bañ laa yey, bañ laa gën a mokkal nangam, wala ñu bañ laa gën a xam nangam, boobu baaxut. Bi nga xam ne bii borom da koy sàkkoo tam ngir bëgg àtte bu lënt bu ne, lëmu bu nekk mu mën ko mën caa ubbee, mën koo àtte, àtte bu lëmu bu ne mu mën koo wuññi, ubbee gu jafe gu ne mu mën koo ubbee, nga xam ne dañ naan ah masala sàngam de moom bu la taa dem leen ci, buñ ci demee te dana ko xam, wala ah kooku de moom moo bare xam-xam, biñ ko laajee nangam de moom nangam loo ci wax, nga xam ne nii loola dong moo la tax di kër kër di góorgóorlu ci xam-xam, kookoo tam amul njariñ. Xam-xam bi nga xam ne bii da nga koy sàkku ngir bëgg say moroom di la yéem rek ak nit ñi wëlbatiku di la jaamu, boobu xam-xam itam baaxut. Xam-xam bi nga xam ne bii ci am po ak ay caaxaan la lay jëmee ba tey baaxut. Xam-xam bi nga xam ne bii ak iñaane ak siis say moroom ak noonoo ak ñoom ak di rëy ak fonk sa bopp di la xañ ak jublu, booboo tam baaxut. Wala la si du jaageen xam-xam ba nga xam ne yu fudd dana bijjee ila tabaaxud jëm ci bañante, awit tanaasu i wala xëccoo, awit tanaaxud wala firente. Wala la si du jaageen xam-xam ba nga xam ne yu fudd dana bijjee ila taazumi jëm ci màgg-màgglu, di fonk sa bopp ak bëgg ñu di la màggal ak di la darajaal foo tooglu, wala takaburi ak ci réyréylu, wala taxaasumi ak jëm ci xuloo. Yooyu xam-xam yëpp benn baaxu ci. Wala la si du jaageen xam-xam ba nga xam ne yu fudd dana bijji ilal jiddaali jëm ci xeex, maanaam di xëccoo ci diine, wala xaysi ak mer, wala maqti ak sànje, awil xitaali wala xeex. Wala la si du jaageen ba nga xam ne yu ci alu def na def ko faxan muy ak ndëgg jël, mooy fiiru tàcc, fiir yi ñuy fiire kaña yi ak janax yi, ñu def ko muy fiiru tàcc lil xotaami ñeel poñetum àdduna. Xam-xam bi nga xam ne borom da koy jàng ngir bëgg a mën a fexe ba wut alal rek, nga xam ne doyewu ko dara lu dul mënum ci mën a amee xaalis rek, boobu xam-xam itam baaxut. Bil jame ci ak dajale, wala mën ay ak tere, wa iksaril kalaami ak bari lu wax, yooyu xam-xam yépp baaxut. Borom alkane dong la yóbbi borom yomal xiyam. Bal li fi nekk naafiul ilmi aji jëriñ ci xam-xam, allati mooy xam-xam ba nga xam ne xat àllama xamal na boroom, xamal na fatan as cam uyóobu nafsihi ayibi boppam, wa alimaatam xam ko. Xam-xam bi nga xam ne bii day xamal boroom ayibam te ba mën koo xam, ba mën a wattandiku ayib ya, boobu xam-xam mooy bi am njariñ. Wa jarraxoo te mu bijji ko li sabri jëme ci ak muñ, wa saxaayi ak tabe, wala xilmi ak lewet, wala ixlaasi ak sellal, wala xayaayi ak kersa, wa sidqi ak dëggal, wala xilwati ak weet, wa tafakkuri ak xalaat bil qalbi ci ab xol, wa nazari ak setantal, wa nazari ak xool, wa tadabburi ak setantal. Wala taxalluqin ak ci jikkoo bi xuluqin asanin ci jikko yu rafet, fi sirri ci saay ci baatin, wala jaxri fi sirri ci lu nëbb, wala jaxri ak ci lu bir, bi xeeri lexani. Wa jaraxoo tamit bijj ko lil xaw fi jëme ci ak ragal, wa tawakkuli ak wakkiirlu, wa suhdi ak dëddu àddina, wa rajaaye ak yaakaar, wa tabattuli ak dogu jëm ci jaamu Yàlla. Wa axraja tamit génne al xersa ak xir ma al tifaati ànd ko gestu ilal wara jëm ci bindeef yi, fii ay ma ci awxaati yi waxtu wu mën a doon. Boobu xam-xam mooy bi am njariñ, bi génne ak xir ci soxol ak di gestu jëm ci bindeef yi. Waxtu wu ne ngay soxlaal Yàlla rek, bañ a soxlaal bindeef yi dara ci waxtu wu ne. Wa axraja tamit génne alxasada kiñaan, wa takabura ak rëy rëylu, wala xaya ak mbewte, wala xeqda ak noonoo, wa ojban ak kaaw mooy naw sa jëf, gis sa jaamu Yàlla xat jaraa koo xam ne daw na. Wa jarraxoo te muy bijji borom ila nasihatin jëme ci laabire abadan faw, wa silatil mu ak jokk lil muslimina ñeel jullit yi, di jaxasoo ak doomu aadama yi, di am ak ñoom jàmm, di wëlërante ak ñoom li sama di ngir Yàlla, ngir kilifa ga. Fal ilmu xam-xam in lam yufd ndem bijjiwul shaxsan jëmm lil hudaa jëm ci ak jub, fa innahu niki moom yajruhu dana bijji ko ila rada jëm ci al jëmee ko ci alkane. Xam-xam daal su fekkee bëbbalul borom, maanaam bij xëcc ko jëmale ko ci ak jub, da koy bijji jëmale ko ci alkane. Moom da ngay dem àllarbay Muusa mbaa nga dem dibéeri Firawna rek. Liñ naan ko demul Àllarba Moussa dem dibéeri Firawna moo ci nekk. Xam-xam bi daal da lay jëmale ci lu baax wala mu jëmale la ci lu bon rek, waaye du la ñàkk bi jëmale fenn moom. Xaala wax na, am na lu mu la waxoon ci xaala, noonu na la fu ma ko waxee rek Xazali laa ci jublu. Kon xaala wax na, Xazali nee na: wa man aana, ku dimbali na man ka nga xam ne xadik tasaba fàggu na ilman xam-xam, wa ma talaba te sàkkuwu ko li xayri dunyaahu ci lu dul addinaam rek, fa innahu ni ki moom sharakahu bokkaale na ak moom fii maa ci la nga xam ne jënaa tooñ na ko. Ka bàyyi ay sayfi ni ki aji jaay ab jaasi li les sin ñeel ab àddu kalpe ka mun a boo xam ne nëbbu na. Sàcc boo xam ne bii day dogale nit ñi, di leen yong, di leen rey, di jël seen yëf, nga jël jaasi jaay ko ko, kooku xam nga ne daanaka moo sàcc bi ñooy am képp. Naka noonu nag ki nga xam ni day fekk koo xam ni day sàkku xam-xam, te xam-xam bi wóor na ko ni bu ko jàngee yi ñu waxoon ci ginnaaw dong la ciy def, àddina dong ko tax di jàng, nga di ko dimbali di ko ko jàngal, kooku yaag moom yéene yam képp, yaag moom a bokk musiba ma, ndax yaa ngi mel ni ku fekk ab àddu kalpe nga jaay ko jaasi. Waxoon na la loolu ci Maxaaliqu Niiraan, delul foofa. Fal ilmu xam-xam laa bi kasrati riwaaya, nekku ci coow lu bari, di nettali rek ab ba nangam xewee, ba nangam xewee, lii nii la demee, daanaa la demee, fu ñu la fekk ngay taralali soow rek di wax, di nettali ay riwaayaat. Kooku riwaaya yu bari nekku ci, xam-xam nekku ci. Bal li fi nekk innahu ni ki moom noorun ak leer la, maxa diraaya gu ànd ko xam. Ilmu diraaya daal mooy li xam, mooy li am njariñ, waaye ilmu riwaaya amul benn njariñ. Faqsut na nga jublu bi ci moom waccaxal jalili jëmmi aji màgg ja, yaa fataa yow cam si te jit kon da nga nekk jasa ak sa pay naiman muy ak xéewal sabata koo xam ne sax na. Booy jàng daal jàngal ngir Yàlla, su ko defee yomal xi am sa pay dana doon lu am njariñ, xéewal lañ lay faye, waaye bu dul loolu liñ la waxoon ci ginnaaw rek ci ngay mujj. Bi mu waxee ba àggal nag mu tënk bunt bi yépp ci wenn way, daal di wax ne inna alladi nekk ka nga xam ne lam yaxsha ragalul rabbal alamina borom mbindeef yi, kooku day laysa bi aalimin déet muy ba aja xam, walaw af naa doonte jeexaloon na alfunoona fànn yi. Képp ko foo fekk boroom xam-xam donte dangaa jàng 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 ba jeexal fànn yi itam te ragaloo Yàlla, kooku doo xamoo dara, jaahil nga waaye doonoo aalim. Ahlu tasawuf ñoom ki ñuy tudde aalim mooy ki nga xam ne nii lim xam dafa ànd ko ragal Yàlla. Su fekkente ne bii la nga jeexaloo téere yi te ragal Yàlla, kooku aalim nga. Soo jàngee téere yi ba mu jeex tàkk itam nga xam ne luy ñuul xam nga ko te ragaloo Yàlla, kooku doo boroom xam-xam, ah jaayil nga rek, yaag jaayil yee yam képp, ndax jëfi jaayil ngay def. Hikmatun baaligatun min al iqtibaasi. Mu ni fa in takun ndem nekk nga aakila risqillaahi, aakila risqillaahi te aji lekk ji wërsëgu Yàlla wi, wa anta te yow laahin ngay aji fo fii kulli zamanin ci jëpp jamono, walam tatub te tuuboo li talabil xufraani ngir sàkku ji ak njëggal, mujtahidan di aji farlu, kooku day kon day bu boobaa fa daaxilu niiraane aji tàbbi sawara. Képp koo xam ne yaa ngi lekk wërsëgu Yàlla wi, waxtu wu nekk nga di ko lekk tey fo, tuuboo ba faatu dikk, farlu fas yéene dabaatal, sawara nga jëm. Booy dee di tàbbi sawara, amul werante. Wala takul laa taakulanna bu lekk abadan faaw, abadan faaw risqal ilaahi wërsëgu buur bi fii kulli xeenin ci wépp waxtu, suma taabudu topp ngay jaamu siwaahu keneen ku dul moom. Loolu bu ko def, di lekk wërsëgu Yàlla gi ba noppi di jaamu keneen ku dul Yàlla, loolu bul ko def. Bal li fi nekk ak siri na ngay baril al amala jëfee lillaahi ngir Yàlla al ahadi kay kenn, miqdaara faqrika kem ak soxlawoo sa li aw nii ngir ndimbalam, ñeel ndimbalam abadan faaw. Waaw, mu ni bul di lekk wërsëgu Yàlla yow ba noppi di jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu ku ne xam na ni bu ko ku ko def jàmm du ci mën a mucc, ndax nawetaan bi su ñëwee ci dëkk bi dikk ni day nawetaan di wut njaatige, benn borom kër jàpp ko surgo, mu tàmbali di ruuj ba ñu xëy asamaan sebbi, mu xëy su xëyee bu jant soo mu reer a reer reer ba regg, su xëyee mu ndékki ba regg naan kaasub kafeem. Ah, nit ñi xëy aw ca yoonu tool ya, gàddu seeni gopp, ñi ngàbb seeni machine aw ca yoonu tool ya di jiyee ko bay. Moom mu nàmm ab goppam ba mu ñëw, mu seet mu dem fekk waa ki nga xam ne mooy njaatigeem mu dal ak moom, mu dem fekk ka kooka jëloon ay sàkkar, mu dem ba ca tool ya, mu ne fa ñukk tool njaatige ba ko joxoon añ ak reer ak ndékki, wàcc ko fa dem dal ca tool kam dendal kër. Bu ko defee tey def ko suba, du ko def gannaaw suba. Loolu fii ci àddina dong Boo ko ci seetee du mën a sotti. Dala nekk ak nit mu jàppale surga di la jox añ ak reer, jox la néeg, jox la jiw, nga xëy boo xëyee nit ñi xëy ci tool njaatige li, nga xëy dem dal ca beneen toolub jàmbur di fa bay ba wàcc jot, nga ñëw añ ci añum njaatige bi, ngoon jot nga gàddu sa bopp dem sa tool. Ku ko seet xam ni loolu xel mënu ko jàpp. Mook li nag ñooyam ci niñ ma ko misaale woon. Mook Yàlla di la wërsëgal ngay lekk wërsëgu Yàlla yooyu ba noppi wala ba di ko du jaamu beneen keneen ku dul Yàlla. Ah, keneen ki dul Yàlla mooy topp sa bakkan wala nga topp saytaane wala sa bànneex, wéyoo fi neex Yàlla, xanaa seet fu la neex nga wéy fa te Yàlla di la wërsëgal. Segam njaatige li ngay lekk añam beeg reeram bi tëddee néegam bi, moom la loolu du jik ci moom asama ak Yàlla. Mu ne la laa taksir la bal aksiril amala lil ilaahi miqdaara faqrika li awnihi abad lillahi al ahad. Mu ne ni nga xamante ni bii ni nga soxlaale Yàlla rek, del def lu jëm jëf looy jëf, del jëf ngir Yàlla kem ni nga soxlaale Yàlla. Soo ko dee def doo nopp, ndax Yàlla waxtu wu ne yaa ngi koy soxlaal. Gannaaw waxtu wu ne yaa ngi soxlaal Yàlla nag, waxtu bu nekk la ngay jëf rek dee ko jëf ngir Yàlla. Wa amal na ngay jëf li si duniyaa ñeel jële àdduna bi maa ci la nga xam takkoonu da nga nekk tam ko siri sax fiihaa ci moom. Ayyuhal fatinu, yow aji xellu ji, duma la tere sax nga jëf-jëfi àddina, ndax àddina ku ci nekk faaw nga fàgguloo lekk, fàgguloo sol, faaw nga jëf-jëfi àddina. Waaye nag soo ko dee def na nga seet kem li nga fiy toog nga jëfal àdduna lu tolloo ak loolu. Sooy def ngir loo xam ni ci mbirum àddina la itam, bu ci xuus. Boo del seet ni nga nar a yàgg de ci àddina ak li nga fi toog rek, nga def loo xam ni loo mën a sukkandikoo la ba mën fee toog la nga fi toog rek dem. Loola doy na ci sëkk. Wa amal na ngay jëf lil uxraa ñeel alaaxira xadrama kem la nga xam tabxaa da nga des ko xadana ëllëg fiihaa ci moom. Wa man xaalafa ko wute nag za lii ma la wax laaqaatana dajeeg radan alkande. Ku wuteeg li ma la wax rek da nga dajeeg alkande. Sooy jëf ngir alaaxira na nga fa jëf kem la nga fay yàgge. Kon alaaxira fa ngay dëkk. Kon nag soo dee jëfal fooy yàgg, xam nga na ngay defe du bokk ak na ngay jëfe foo xam ne fii doo fa yàgg. Su fekkente ne bii maanaam yaa ngi takk néeg boo xam ne bii da nga ci nekk ay fan rek dem, bokkut ak tabax boo xam ne bii da nga koy tabaxee foo xam ne fii sa këru bopp goo jënd, liggéeylu sa plan, seet nam dëppoo ak sa dundin nga di ko tabax, na ngay waajale tabax ba ak na nga koy defale, bokkut ak néeg boo xam ne bii da nga koy càkk-càkkal rek di ci yendu fanaan ci dënglu dem wàcc ko fa, du fa nga dëkk, bokkuñu. Ni mu wuutee nag ni la jëfi àddina ak jëfi alaaxira wuutee. Néeg bi ngay takk te fasoo ci yéene dëkk, xanaa da nga fi aw rek dem xeddi ko wàcc wala nga maye ko, na nga koy defaree du bokk ak néeg bi nga xam ne bii fi nga fas yéene dëkk sa giiru dund. Kon jëfi alaaxira ak jëfi àddina bokkut. Del jëfi àddina kam ni nga fi yàggee, del jëfi alaaxira kam na nga fay tooge, te seetlu yàgg gi nga yàgg di ci àddina. Bu amal na ngay jëf li naarillaahi ñeel sawaraw Yàlla wa xadra sabrika kem sëk muñ ala shtidaadil xarri ci taruk tàngoor wa ëllëg tuslaka donte sooboon nañ la ci. Duma la aaye sax di naam nga def loo xam ne nii lu la yóbbu sawara la, waaye nag soo ko dee def itam na nga ko def kem ni ngay yàgg ci sawara. Waxtu woo xamante ni yaa ngi def lu bon, ay ca bisim laay seetal, bu fekkente ni bii boo jógee ci aw xal da nga ca mën a yàgg rek. Booy nekk ci lu bon daal na nga ca nekk kem la ngay nekk ci aw xal boo ci jógee. Waxtu woo ci ne tegg sa tànk ba mu ne rututul rek fettax daal la koy wax. Waxtu woo def wooy def loo xam ne nii toppatoo nga ko ba muy loo xam ne nii lu yóbboo sawara la rek, ni nga yàgg rek ci aw xal boo ci jógee rek na nga ci yàgg rek ci ca loola. Soo ko dee defee daanaka loolu kon doo def lu bon, ndax aw xal moom kenn du ci taxaw te di ko di ànd ak sa sago, ñàkk pexe cay bàyyi nit. Fa xaysuma taxaf, waxtu woo ragalee ilaahaka sa borom al ahad bay benn, Yàlla mi nga xam ne kenn la, waxtu woo ko ragalee yaxaf ka dana la ragal, min xaw fi ka ci sa min xaw fi ka xoo ci ragal ga nga ko ragal, kullu ahadin képp kenn. Waxtu woo xamante ni ragal nga Yàlla ba ragalatoo dara lu dul Yàlla, waxtu bu nekk sa ragal gépp ci Yàlla nga ko jëmale, soo ko defee lépp lu dul Yàlla rek dana la ragal. Faslun li aji tàqaleel fii maa ci la nga xam ni fi tafsili ma tuammaru bihi al awqaatu. Bunt bi bëgg a ñëw nag nan la ñuy naafilaa la ci wax ak nu ñuy dundale waxtu yi. Wa akkadoo feddali nañu an nafla naafila bu aydal maxribi ginnaaw timis sittan juróom-benn ràkk awis na ni wala ñaari ràkk, bu la neexee def juróom-benn ràkk, bu la neexee def ñaari ràkk, lu ci nekk lu wér la. An xayri na bi jóge fa ngën ji yonent. Wa qabla zuhrin ginnaaw tisbaar arbaan ñeent, wa baadaha ak ginnaaw ba.
Naafila des na waxtu yi ñuy naafila la lay limal. Tisbaar bala nga ko julli des na naafila ñeenti ràkk foofu. Soo sëlmalee tisbaar itam nga julli yeneen ñeenti ràkk bu ànd ak tisbaar, muy 12 ràkk. Ñeenti ràkk yi jiitu tisbaar ak julli farata gi ak ñeenti ràkk yi ci topp. Wa qabla asrin, gan jëkk tis takkusaan, arbaan, ñeenti ràkk, laa baadaha, du ca gën ginnaaw ba. Te takkusaan it des na ko naafilaal ñeenti ràkk bala nga ko julli, waaye ginnaaw takkusaan moom kenn du fi julliwaat dara ba jant bi so. Wa hakaza, naka noonu, baadal isha yi, gannaaw gee. Wastaxsanu, rafetlu nañu nag, taxiyatal masjidi, nuyoob jàkk. Maanaam waxtu woo duggee ci jàkk bala ngaa toog, soo fekkee nga yor am jàpp, dangaa war a julli ñaar ràkk soo ko toog. Ba yoonoo biral nañ ko baa an mooy ñaar ràkk. Wal witru, wetar, akadu moo gën a feddali ko alal mashhuri, ci wax ja gën a siiw, min kulli sunnatin, ci sunna yépp, bi xëyri zori, ci lu dul fen. War a xaboo xemeem nañu nag fii rakk atay nii ci ñaari ràkkay lil fajri, ñeel fajar. Ñaari ràkkay fajar itam lu ñu xemeem.